Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Waa di leen bëggee, dama am ay information yi ma bëgg a jàllale rek, wala ay am na yu ma leen bëgg a baaxee daal ci wàllu feebaru coronavirus bi. Comme que Yàlla dafa def Yàlla wàcc feebaram, ñoo ngi koy ñaan nag moom mi nga xamante ne mooy sunu Borom subhaanahu wa taala mu teggil ñu ko si jàmm. Waa di leen jox rek ay conseil tuuti ci coronavirus bi. Li may njëkkee mooy si wàllu dajaloo yu bële yi. Waaw, dajaloo bële si marché yi, ci école yi ak ci tata yi, surtout ci tata yi nag, tata yi ak Dakar Dem Dikk yi ak Njaga Njaay yi, waaw, ak biis yi, nañ ko jéem a éviter, nañ ko jéem a moytu. Waaw, yooyu nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi si des mooy li jëm ci wàllu buuxlante bi nga xamante ni mooy marché yi nga xamante ni mooy marché yu rëy yi, ay marché Thiaroye, ay marché Colobane, ay marché yi nekk biir Sénégal yëpp, ba sunu dëkk bu tedd bi mooy Touba Mbacké. Waaw, yooyu marché yooyu yëpp, incha Allah, nañ ko jéem a éviter. Waaw, yeneen yi si des mooy fëgg jaay yi, nañ ko jéem a moytu de, fëgg jaay yi, ndax fëgg jaay Europe lay jógee. Ñan ñoo ko soloon ñi coronavirus? Yàqalu ma borom fëgg jaay de, mais moytu leen fëgg jaay. Waaw, fëgg jaay moytu leen ko bu baax a baax a baax a baax. Fexe leen nag ngeen wut ay masque. Waaw, masque original yi nag yii la. Waaw, ut leen ay masque yu baax, incha Allah. Ngeen bàyyi joxante loxo. Léegi Sénégal ñëpp nekk nañu ibaadu. Fii la nit ñi doon wax ibaadu yi, ibaadu yi, ibaadu yi, mais léegi ñëpp nekk nañu ibaadu, kenn daatul joxe loxo. Waaw, maa ngi seetaan benn journal waa France, ñu ni ñi nga xamante ni ay jigéen ñi nga xam dañuy niqaab, mooy ñi nga xam da ngay solu seen solu comme burka bi ñu doon xeex, ñooñ coronavirus bi mënu leen laal. Lu tax du mënu leen laal? Ndax ñoom duñu jox góor loxo te seen yére yëpp mot. Waaw, kon nañu moytu tamit sol yu bon yi tamit, nañ ko jéem a éviter. Waaw, ndax sol yu bon yi, boo doxee ci mbedd mën ngaa laal nit, wala nit tëf li mu ñëw ci yow wala. Waaw, ak ñaan yi may dégg gaa yi di joxe ay diw nee na ku jël ñaan bi, ku jël loolu ay wax la. Waaw, ñaan bu gën a gaaw bi docteur la, mais kanta du sëriñ diw wax na, sëriñ diw wax na fee, wala ñoo sëriñ bi moom moo nekk fii, feebar bi du fi ñëw, loolu al ay wax la. Makkatul Mukarram moo gën a tedd, mais gis nga feebar baa ngi foofu. Kon nan la ñuy def? Nañuy éviter feebar bi, incha Allah. Waaw, loolu laa leen doon baaxee, incha Allah. Seen mbokk, seen xarit, waaw, Dëmm Njaay, Dëmm Njaay laa tudd. Jaa ngeen jëf.